C'est pas as toog nag moom, lu ma neex la lool sax, lu sentiment yu sori sax dab nañu. Bu ñu sañoon du tombeek benn manifestation, ñu mën a toog commencement ba fin, ndax ki ngeen ko defal jar na ko. Li ma seetaan léegi ci élément bi ñu doon xool, gis naa ci professionnalisme, gis naa ci tamit ñi ko def amour bu sori buñ ci am, ndax engagement bi nga xam ni ak détermination bi ñu ci am, sunu xol tooy na lool sax. Li ma ci gën a marqué mooy dama taamu nit ki ci dundam nga teral ko, bul bàyyi ba mu wéy nga koy teral. Il faut ñu taamu, il faut ñu nangu di reconnaître ay valeur nit ci dundam pour servir d'exemple aux autres. Man nag bokk naa ci ñi reconnaître investissement bi nga xam ni sunu baay As Massamba Diack def na ko ci football, def na ko ci sport, def ko ngir Sénégal. Dégg naa ñu ni Jaraaf jaadu na mu delloo ko njukkal, ànd naa ci wax jooju. War na sax romb Jaraaf. Fédération bi ak Sénégal gépp jaadu na ñu rendre ko hommage. Maa ngi nuyu ñi wax tamit ci élément bi yëpp, surtout Abdoulaye Diaw, ndaxte As Diack wax na ko, nitu Rëbës la, wante li ëpp ci temps Médina la koy passé, Médina la koy passé, te passé wu ko ci hôtel, passé wu ko ci restaurant, passé wu ko fenn, ci bayaal bu yaatu bu amoon pënd, ndox mi di taa, muy wetu nekk ak xale, gisul lu seen avenir ëllëg. Foofu la daan passé temps am, ngelaw di ko fa fekk, courant d'air di ko fa fekk, feebar di ko fa fekk, te doo ko sentir ci moom. Bu xëyee gis xale yi, mel ni dara jotu ko. Loolu moo tax occasion la tey ma rendre hommage sama ancien premier adjoint Gora Mbaye, Yàlla na ko Yàlla yërëm, parce que je me souviens bi jour bi ñu wootee conseil municipal bi di seet kan la ñuy tuddee terrain Jaraaf, Gora Mbaye jóg ni man jaar naa ci moom. Ku jóg ni man jaar naa ci moom, mbooloo mi bëgg a jeex, ko wax mu la jaar naa ci moom. Ma seetlu ne dem naa bitim réew ay yooni yoon, nit dab ma ni ma waaye terrain Jaraaf bi gis naa ni mel, man ci Pa As laa jaar, fa laa nekkoon. Vraiment ba bitim réew nit ñi dañ koy rendre hommage boobu. Moo tax tey ci turu Médina yëpp, ci turu monde du football yëpp, dinaa jottali seen kàddu, ñaanal ko Yàlla, Yàlla guddal fanam, Yàlla may ko wér, ndaxte délibération bu ñu voté à l'unanimité des conseillers moo ko tax ñu tuddee ko complexe sportif As Massamba Diack. Bi ñu ko yóbboo ci état bi aussi pour mu approuver ko sans problème, le sous-préfet daf ko approuver. May wax ni yéen ñi organiser lii, dinaa leen soxlawaat, ndax dañuy dugg ci koor gi bala muy yàgg, te koor gi boo xoolee presque fin mars lay jeex, donc moo tax fin avril lay jeex, moo tax avril mai moo ci topp. Damay jël jour le 1er mai pour ñu inaugurer officiellement le terrain Jaraaf, muy tudd terrain As Massamba Diack. Bu ko defee lii ngeen wane fii ak ña ko témoigner, ñëw témoigner ko de vive voix. Bu ko defee décoration Médina dal ci kawam, Yàlla na ci Jaraaf ak ñeneen topp, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba booba.
Loolu dugg na suma xol de, ndax Wolof Njaay dina wax ne ku la bett gañe la, bett ngeen ma nag. Yal leen Yàlla fay. Dafa am foo xam ne suma tool ci àdduna dañ ci war a sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndaxte tette xale ba ëllëg mu tekki dara ci àdduna, mu romb la jox la loxo la Pa As, lu rëy la ci ko ko xam. Man nag, ngeen baal ma tuuti, dinaa leen la wax tuuti suma li tubaab naan biographie. Lii may def ngir Yàlla ak Yonent ba, maa ngi ko jël ci sumay waajur yi, maa ngi ko jëlee ci sumay dirigeant yi ma yoroon ci bi ñuy wax Foyer France Sénégal, di président Diémé dem si Yàlla ci, di président Maguette Diack dem si Yàlla ci, di président Ablaye Fofana dem si Yàlla ci, dem si Yàlla Pape Gueye Fall, Dem si Yàlla Kéba Mbaye ak ñeneen ak ñeneen ñu bari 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 daal ñu tette di ñu xamal ne ñu def ëllëg ngeen tekki dara moo gën ngeen nekk football kat dong. Ci loolu ñu ne ñu nag dañ leen jaaral ci li nga xam ne moom la ñuy wax principe ak devise. Te Foyer France Sénégal, mag ñooñ dañ doon jël li ñu wax s'instruire pour instruire. Jàngil ëllëg nga jàng, na nga dem jàngi ndax ëllëg nga mën jàngale. Beneen bi ñu ne discipline ak effort, yaru, nangoo sonn, di ko def ci man, di ko def ci ñeneen. Bi ma toogee ba Yàlla may ma tollu jamono nekk ci football bi, nekk ci football bi ba Yàlla may ma ma am 48 at, ba may bàyyi xale la, ma jël loolu nga xam ne moom la ma mag ñi defal, ne dama fas yéene tey incha Allah rabbi def ko ci xale yi. Ci laa ubbee li ñuy wax école football Foyer Jaraaf, Foyer France Sénégal. Ah, ñu dem ci kanam, may tette xale yi, di tette bi ba xamal leen ne rek leen na moo am. Soo jëlee sa doom indi ko ci man, As Diack, Pa As, ne ma dénk naa la suma doom, dénkuloo ma ko rek pour ma jàngal ko football, dama ko dénk pour ma yar ko, la nga bëgg ma def ci moom la xam ne ëllëg su delloo ci yow gis ci njëriñ li nga yàkkamti mu delluwaat ci man. Ma jël loolu nag def ko yoon, mu nekk yoon wax dama ko tëral. Yàlla may ma ci ma suma at ma dund ci 56 ans, 56 at yor naa ko ay xale di leen tette. Li ci gën a rafet nag, waxuma sax la woon démb, mais ñi def tey, parce que dañ ma bett. Wolof Njaay na ku la bett ray, ku la bett gañe la. Mais nag dama leen di ñaanal ne geste bi ñu def tey, Yàlla leen ko Yàlla fay, Yàlla may leen wér, barkeel seen liggéey, may leen jàmm biir ak jàmm biti. Am naa ci mbégte lool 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 lool. Ma bëggoon nag benn appel lay def, maa ngi ko jëmal nag ci xale yi nga xam ne tey ñooy jeunesse Sénégal. Man politique ma, kenn xamuma ci politique, man pour sport lañ ma xamee. Réew mu amul yar du tekki dara. Yar mooy lépp, lépp mooy defar doomu aadama.
Li ma doon tey ci lu baax, góor gi toogoon muy Pa As Diack a tax. C'est un symbole. Pa As Diack dafay symboliser ce qu'on appelle l'éducation d'une manière générale, parce que Pa As dañ ko xam ci football, mais góor gi va au-delà du sport. Li ma koy faral di waxee, cette phrase qu'il aime bien prononcer, s'instruire pour instruire. Pa As a fabriqué des hommes, des hommes au-delà du football. C'est pas que des professionnels de foot que Pa As a créé. Et Pa As a aujourd'hui, Sénégal dañ ko war a jox addiya, dañ ko war a jox àllarba, maanaam laa bëgg a wax. Pa As tey, képp ku nekk Ndakaaru, Médina, Rebeuss, les 19 communes, la région de Dakar d'une manière générale, voire même le Sénégal et dans la diaspora, s'identifie à As Diack. Boo demee tey ji Europe, dem États-Unis, koo wax ci football, koo wax ci monde sportif, éducation, acteur éducatif, dañ la naan As Diack. Donc c'est un symbole. Le Sénégal a une de ses solutions, mooy góor gi toog. Je le répète, une des solutions tey, une des solutions tey yu Sénégal moo ngi ci Pa As Diack mii tey, parce que Pa As Diack, c'est une entreprise. Pa As Diack, c'est une entreprise qui crée des citoyens, le bon citoyen, un modèle, une référence. Kooku mooy Pa As Diack. Dañ koy ñaanal Yàlla mu yokk ay fanam. Le Sénégal lui doit et Sénégal doit donner à Pa As Diack. Le monde du sport, le monde de l'économie, am na sànq ku ko wax, le nombre de milliards que Pa As Diack fait rentrer chaque année au Sénégal, xamuñu nu mu toll, parce que tous les professionnels originaires de Dakar am nañu tey jii delloo njukkal, li tubaab bi naan l'économiste un retour sur investissement. Tey jii on doit avoir un riz, ce retour sur investissement ci góor gi toog tey jii muy Pa As Diack.
Donc loolu moo ma animé tey, moo tax ma ne Pa As Diack n'a pas créé que des footballeurs, il a créé aussi des hommes intègres. Abdoul Mbaye PM, c'est As Diack. Cheikh Ahmed Tidiane Ba, DG CDC, impôts et domaines, tey jii Crédit Agricole, c'est As Diack.
Paas moo tax dama dëgg sargal bi, dama dem appel bi, nu wax ma ko rek, ma ne naa ñëw pour ñu sargal Pa As. Jàppale na waa Tëngéej bu baax, ñoom Thierno Youm moom moo leen encadré, ñoom Pape Bouba Diop, ñu bëri daal moo leen encadré. Li ñu ko defee nii moo tax milliard yëg na moo am solo.
Ñun lañ ko defal, ñun ñu Paas yar, éduqué ñu, xamal ñu lu bari si football, xamal ñu lu bari si àdduna. Tey kontaan bi ñu kontaan, muy man, muy buusi, muy ak ñeneen suñu morom ñoo xam ne Paas si moom la ñu jaar. Tey Paas, tey defe naa tey foo dégg muy wax, waxuma la football bi Sénégal, mais tey am na cadre yu nekk fii sa muy Médina wala muy yeneen quartier, yow koo wax da ngay daje ak ñoom Siré Sawa na nga def. Waaw, pourtant maa yow ñoo bokkoon jeu Paas, te loolu da ngay xool kooku nga gis ne kii kilifa la. Moo lay wan ne Paas yorul woon pour football, da doon éduquer pour si fu sport bi ak àdduna tamit. Waaw, comme Ousmane Kanté ni ko waxee sànq, Paas souvent noonu la doon def. Moom boo ñëwoon watu benn watu sax doo entraîné. Boo xoolee ñun ñii ñëpp dañu correct. Paas ñu formé ci football anam muy si solo, muy si dans la vie. Waaw, dañu correct, respecté nit, parce que Paas def naa ne culture bu ñu am si Jaraaf surtout, def naa moo ñu ko defal ñun ñëpp, ñun ñëpp moo ñu ko defal, te dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi ko suñu kanam. Waaw, parce que tey mënuñu ko fay, mënuñu ko fay. Te def naa ne fii tey man lu ma gën a rafetlu rek mooy que salle bi tey waroon na gën a mën a fees tey si Pa As. Ku dégg tur Pa As rek, ku formé wu sa doom, formé na sa papa, te loolu defe naa ne ñun ñii daf ñu leer nañ.
Dañ ci am fierté. Xam nga tey jii boo demee, ku la formé, defar la, def la nit, ASA mu ñu def nit ñun, moo tax ñu nekk nit. Donc tey jii bu ñu demee mu formé ñu ba ñun ñu nekk ci international, man ay Siré ak ñeneen ak ñeneen, ba tey jii ñu ñëwaat def reconversion, nekk ay entraîneur, nekk ci biir équipe bi, cela veut dire kon moom lim ñu jàngaloon kon mokk na. Waaw, ndax tey jii loolu moo ñu indi foofu. Jaraaf, c'est pas n'importe quelle équipe, donc duñu jël ku ne di ko jox capitaine. Kii, il a été plusieurs fois capitaine. Man it la même chose, parce que man maa jël jox ko booy bandi, ñeneen ak ñeneen. Donc kon formation bi kon jàll na, ndax tey jii saa ñu taxawee rek suñu xel dafay nekk chaque fois moo ko sama U17 yi ma yor Jaraaf wala minime, maa ngi nekk ci formation boobu. Chaque fois man leen lii may def ak yéen, Pa As da ko daan def ak man. Bu ma gisee ñu koy def, sama xol day sedd, damay am fierté, damay am mbégte ci la nga xamante ne moom la As Diack defoon ci ñun, muy def ko ci Siré, muy def ko ci keneen, ci ñi nga xamante ne ñoo nekk au niveau du Jaraaf. Ba léegi nii, jusqu'à présent, les dimanches dafay ñëw, parce que académie dafa am Jaraaf, Jaraaf dafa am académie. Chaque dimanche day ñëw foofu di ma laaj, di waxtaan ak man. Man mii di wax yow, chaque dimanche même bu ñëwulee, damay dem Rebeuss seeti ko, toog waxtaan ak moom, parce que li ne ci moom dafa bari te ñun war nañ ko mën a bénéficier. Donc ñun, man satisfaction laa ci am daal, satisfaction bu rëy, mbégte boole ci concept bi nga xamante ne Bamba jël na ko pour tuddee ko terrain bi. Terrain bi ñun moo suñu kër, ñun fa lañ daan defee lépp. Man ak Siré, man mii di wax, ay benn catégorie la ñu rawante. Dama ko daan gis ci beneen catégorie, man ma nekk ci catégorie supérieure, mu nekk catégorie inférieure. Noonu la ñu màggee ba tey jii nekk ñëw Jaraaf di décider foofu noonu.
Di gërëm waa Médina ñi fi ñëw ñëpp tey jii, ah, di gërëm nag sama équipe bi nga xam ne nii, comme ni ma la waxoon rek, notre philosophie dans la vie, damay wax benn: donnez-nous votre message, on le transforme en image. Et sama message yëpp, ñoom ñoo koy transformé. Message bi ñu doon def nag ci film bi, ci ñoom ñaar la jógee, parce que ñoom dañ jaar ci Pa As. Pa As kontaan na, rendre nañ ko njukkal, rendre nañ ko njukkal. Wax nañu li nga xam ne def na ko ci nit ñi, muy maanaam jàngal leen football, mais li nga xam ne moo ci gën a ëpp solo aussi mooy yar leen. Loolu c'est revenu sur le film. Ñoom Lay Diop wax nañ ko, ñoom Moussa Diop kenam ku nekk wax na ko. Donc tey jii ñun mënuñu wax lu dul lenn: woote nañu te wuy si nañu. Ku la woo, ku la wuyu moo ko dàq. Ah, loolu moom moo ci amoon solo ci bis bi. Di wax nag ni kii c'était une première, les autres réalisations vont suivre, le travail continue. Ah, loolu moo ci nekk daal ci suñu projet bi nga xam ne ñun ñoo ko bokk. Mais man su ma gisee Pa As, gis ñeneen ñi fi nekk rek, kontaan naa. Ce film nag, peut-être li may wax ni la, rendre hommage à As Diack, comme ni ñu ko waxee ci film bi, c'est rendre hommage, c'est Jaraaf dañ ko waroon a jox njukkal, fédération sénégalaise aussi dañ ko waroon a jox njukkal. Mais loo gis, gis nga ci àddina, Mun nga am ay résultats, malheureusement am une mauvaise communication. Te lii dafa bokk ci une communication sportive sur les pépinières de foot devenues aujourd'hui des centres de formation. As Diack est quelqu'un qui produisait rien que pour defar nit. Aujourd'hui, ce qu'on voit dans les centres de formation, on produit pour vendre. Donc les mu ngoog, c'est le précurseur. Ku nekk ci école de football depuis 1958 ba léegi, c'est combien d'années? Dafa la ko wax ci film bi ne j'ai fait presque 58 ans au service du sport. Loolu lépp mu ngi ci. Donc man ku ñëw, ñuy gërëm ñu fi ñëw, ñu ñëwul nag, incha Allah rabbi, je sais très sincèrement le film, l'effet que cela va faire, et avec des regrets. Mais léegi bi ñu ñëw taxaw, ñu ngi may woo ne ma lii moo ñu téye, lii mooy ñu ngi jéggalu ak yooyu yëpp noonu. Ah, mais ce qui est important, tey def nañu film bi, salle bi macha Allah, din ñëpp ñëw nañu wuyu si ñu leen. Du man la ñu wuyu si, ñaari doomu Medina yii la ñu wuyu, muy Moustapha ak Thierno, parce que ay ndaw lañu. Tey nag gis nañ leen ci lenn sur le genre documentaire. Genre documentaire nag, c'est pas facile, te ñoom ñu ngi ci, te pour le moment ils ont les éléments pour maîtriser cette communication audiovisuelle boo xam ne ni dina gis lu mu jur ëllëg ci Sénégal.
Parce que war nañu mën a di leen gëstu, di leen bàyyi xel, parce que tey ku la formé depuis xale ba nga màgg ba am teraanga, def naa ne ñooñu, même bu dul leneen, war nga mën a dem di leen gëstu, di leen seet wala di am ay neneen noo mën a def ak ñoom, parce que ñoom fierté bu ñuy am mooy que ñu ñëw tey nga gis leen tey paas. Su ma la waxee chaque jour, tey am na sama benn maillot boo xam ne ba may nekk minime ba léegi muy si moom mu téye, te chaque jour su ma ñëwee daf ma koy wan, te loolu dama koy saraxu sax tout le temps pour mu jox ma ko, mais dafay bañ. Mais loolu rek moo lay wan ne la tey paas am nañ, ñun jege nañ ko jege boo xam ne te moo lay wan ne ñun mooy suñu papa la, suñu maam la, suñu papa la, suñu maam la. Mais comme ni ñu ko waxee rek, reconnaissant boobu noonu, loolu gars yi war nañ ko gëstuwaat bu baax.
Bu keroogee dinañu won ndaw ñi que le monde est vieux mais l'avenir sort du passé. Tey, au-delà d'un encadreur, vous êtes un trésor. Lamine Diack, sama baay boobu, sama xarit la woon nag. Dafa ñëw sama bureau, mun ma: "Yow daal yaa bëri affaire, dégg naa affaire bi tuddee nga ko As Diack." Ma ne ko: "Sama xel de yow la nekkoon sax avant may xalaat As." Waaye à l'unanimité, koo wax mun la ci moom laa jaar, mun ma mayo boo ma tàggoon moom nga koy tuddee, ni ma amul sax nga may xalaat As Diack fii moo munoo fi xalaat ku dul As Diack, parce que moo fi yend, moo fi guddee, moo fi fanaan. Ni ma kañ dem ma xooli travaux yi. Donc ànd nañu ak Lamine Diack bi ñuy débuté travaux terrain Jaraaf bi, ñu ngi ak archive yi, mu kontaan lool ci tur bi ak ci ni ñuy defaraatee terrain bi, parce que Lamine Diack dafa bokkoon ci ñi gëm ni sport infrastructure moo ko yor. Sport bu baax, tant que amoo ay infrastructure yu baax, évolution bi dina xaw a sooxe. Moo tax déglu woon ku mel ni Lamine Diack, c'était un plaisir. Mag ñooñu ñoo commencé manqué. Tey ñaata milliards la ku mel ni As Diack dugal ci réew mi? Du moom moo ko dugal, ñi mu def ci ñoom njàngat ñoo ko exploité, ñu jox leen ko, ñu delloosi ko. Tey loolu, question boobu mooy ñaata professionnel moo jaar ci moom, professionnel yooyu ñaata lañ taxañ ci doomu xaalis. Loolu boo ko dajalee, ñaata la ci ay milliards? Te ca njëlbeen ba kër ya xatee, jàng alxuraan jafe, te say doom jafe, jël na leen ci terrain, def ci ñoom xam-xam.
Parce que projet yaa ngi fi, ñoom ñi xam nañu am nañu liggéey ci monter. Ça fait des années et des années ñu ngi tourne. Léegi dañuy toog rek di monter, di génn ndànk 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 ndànk, parce que on veut se définir comme fournisseur de contenu audiovisuel à vocation pédagogique et historique. Loolu moo ñu tax a jóg: tibb suñu aada, tibb suñu culture, écrire notre histoire avec l'encre de notre mémoire. Loolu moo ñu tax a jóg, te ñu ngi ci, te dañ ci continuer ba ci kanam, incha Allahu rabbi.
Dak Medina.